Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Baye Gilaay Cuun. Waaw. Moo yebaloon mbooloo mi ñu indi liggéey bi. Liggéey bi nag mi ngi doon liggéey bi Sëñ Ibrahima Thioune Samba Nar. Bokki taalibe yi ngeen di gis nii ñoo ànd ak moom liggéey bi. Liggéey bi nag wax na ne moom maanaam doonul loo xam ne lu mu man la wala lu mu am la, maanaam ak xëccoom la ak pas-pasam. Ci la ko sëriñ bi fekk, xëccu gam xëccu ak pas-pasam ba, xëcc googee ci la ko sëriñ bi fekk. Nee na nag maanaam liggéey bi daa bëgg ngeen dagaanal ko sëriñ bi, mu ñaan rek, mu ñaan mu doon loo xam ne day wéy ba faaw rek. Li ab tàmbale rek la, ab tàmbale la ci liggéey bi, ab tàmbale képp la ci. Mi ngi sàkku ñaan ci sëriñ bi mu ñaanal murid yi, xéwal gi, xéwal yi yomb leen lool, jàppandi lool, ndax ñoom ñi am nañ yéene lool sax de. Li ñu def nii du luñ man, def nañ ci luñ mënut, seen doole ak seen kattan yëpp def nañ ko ci, def nañ ko ci. Nee na nag liggéey bi sëñ Ibrahima Thioune Samba Ndar mboolem ak njabootam ñi ngi tàbbi ci biir, ak murid yi ñi ngi tàbbi ci biir. Murid yi ñi ngi koy ànd ak moom waxtu wu ne saa buy liggéey liggéey yi, muy guddi, muy suba, muy bëccëg, lum ne lu ne rek ñu ngi ko ci fekk si, ñu ngi ko ci fekk si. Mi ngi ñaan nag ngeen dagaanal ko sëriñ bi, mu ñaanal murid yi ay xéwal yomb leen lool, doole poos yi na leen yomb lool rek, na leen yomb lool. Mi ngi koy sàkku ñaan bu baax a baax, ak wér geeg kattan geeg man gi yëpp rek, mi ngi koy dagaan bu baax a baax.
Taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokku taalibe yëpp, mbokku taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak sëñ Gilaay Cuun ak mboolem njabootu Baye Ibra Cuun Samba Naar. Ñu ngi leen di sant bu baax. Jëf ji gis nañ ko, jëf ji pëseefu na, pëseefu na, ànd na ak yéene. Jëf ji moom mooy wax boppam. Ku ko gis xam ne jëfu tànneef la, jëfu murid saadex la. Yéen ñi nag ànd ak sëñ Gilaay ak sëñ Gilaay ci boppam, xam nañ ne ci jaayante ngeen dëkk. Xam nañ ne da ngeen a jël seen dund yëpp, def ko ci jaayante, jaayanteeg sëriñ bi, ci xaside yi ak ci jëf ji. Xaside yi rek doyoon na, ngeen boole ci jëf ji. Kon nag dafa mel ne dafa am lu ngeen bëgg. La ngeen bëgg nag, ki ngeen di liggéeyal moom ñemewul bor, dafa am pay, maam Cheikh Ibra. Kon nag dalal leen seen xel, bu ngeen demee ne leen ko la muy dagaan ci sëriñ bi, sëriñ bi dégg na ko. Waaye lii nga wax ne di lii du man-man, jaayante la ak xëccu. Ndegam sëriñ bi fekk na leen ci leneen lu ngeen xëccu te muy dëgg ci yéen, te jëmmi suñ borom rekk tax, sëriñ bi dana leen ci fekk. Na ngeen ko booleeg topp ak taalibe seen kemtulaay kartan, te rafetal seenu dox ci sëriñ bi. Bu ngeen ko defee, lépp lu ngeen bëgg dana jàppandi. Sëriñ bi nag sant na bu baax, sëñ Amdi Xadi sant na bu baax, jërë ngeen jëf.
Waaw, ma seere ci ñaari baat, sëñ Fallu, ma jéggul rek, du yàgg. Ñoom dañuy samay bokk, noo bokk dëkk Sigil Cuun, waaye seen jëf yii seere na ñaari jëf. Ndax Baay Ibra Cuun Samba Naar daa ñëw jaayanteeg maam Cheikh Ibrahima Fall di mag dëgër këng, liggéeyal ko ba maam Cheikh Ibrahima Fall gërëm ko, ba ngërëmam loolee mënatu koo dëkk ci kër, mu dem ca àll ba def am néegam, nekk fa di suufiyankewu. Mu dem ba dégg ñu ni Serigne Touba laaj na maam Cheikh Ibrahima Fall ay soldaar, muy déclaration deuxième guerre, première guerre mondiale, muy 1914. Baay Ibra Cuun Samba Naar booba âgé na, booba am na 40 at, te boobu ko am 40 ans tubaab bi du la jël. Mu engagé waat ñëw ci fi maam Cheikh Fall woote ni bu ma jëlul du jël kenn. Moom ba muy dem booba âge de 18 ans ba 40 ans lañ ko arrêté, mu engagé waat demal maam Cheikh Ibrahima Fall ci 14 18. Kon engagement ba ma engagé woon liggéey ci daara ji ba am ngërëm, ak engagé ba ma engagé waat joxe bakkanam ak deretam demal maam Cheikh Fall ca guerre ba, mooy engagement bi ngeen indi tey. Jërë ngeen jëf Fallu rek, maa ngi jégalu ko Fall.
Amin.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.